Imaamuna teewlu sayyidu ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayuha almustamicuuna alkiram, ya ayuha alseydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi tàmbalee sunu kàddu, tàmbalee sunuy wax ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, moom buur bu màgg bi. Ñu ngi koy wéetal, waaye ñu ngi koy sant, ñu ngi koy bàkk, waaye itam ñu ngi koy kañ. Di ñaan Yàlla na Yàlla dotti leer ak xéewal, dotti jàmm ci sunu sang, sunu soppe, sayduna wa mawlaana Muhammad. Yal na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd gi démb ak tey. Yal na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd yi démb ak tey. Tabarakallahu, ñu ngi yëkki nuyoo islaam ak ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci mbooleem jullit ñépp, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci seen rajo Jàmmalaay FM. Fa tabarakallahu, ñu ngi yëkki nuyu ak ziyaara ak ñaan di ko jëmale ci xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, di seyduna Abdullahi. Ñaan yal na Yàlla dolli ko noteel, yal na Yàlla dolli ko jàmm, sang bu tedd bi yal na Yàlla dolli ko wér. Fa tabarakallahu, noonu it la ñuy ñaane Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni jeexalul dara, mu baawaanal ñaan yooyu ci mboolem xulafaawu diine yépp, ci mboolem kilifa diine yépp. Yal na ko Yàlla baawaanal ci rakkam yu tedd yi nga xam ni ñu ngi koy jàppale moom Seydina Abdullahi ci yan bi ko Yàlla yan, di ko taxawal taxawaay yu am solo, waaye di ko jottaleel kàddoom. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla daaral leen, yal na Yàlla dëgëral leen. Waaye ñu ngi ñaanal leen njabootam gu tedd gi nga xam ni moom it fa mu tegoon tànkam teg nanu fa seen tànk, di wesaare woote bi ci anam yu rafet. Yal na Yàlla daaral leen, yal na Yàlla dëgëral leen. Fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan Yàlla ñaan yi ñu koy ñaanal moom xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, yàlla na ko sunu borom nangul, waaye itam ay ñaanam ci ñu nit yàlla na ko Yàlla nangu. Fa tabarakallahu, ñuy am mbégte di dellu si ci seen émission Téere Diine ji, ñu leen koy amalal altine bu jot ci waxtu wi, di leen ko rediffuser alxemes à partir de midi. Fa tabarakallahu, ki leen koy amal ànd ci kiin di leen ci wéttali Di seen mbokk Ababacar Laye, waaye ànd ceekit Sëriñ Ilimaan ak Sëriñ Njaga Maxtaar. Te nag sunu jigéen bu tedd fa tabarakallahu féete ci wàllu technique bi, muy Adja Fatou Laye. Fa tabarakallahu ñuy ñaan sunu borom yal na nu defal jàppandal, yal na nu defal ndimbal, yal na nu defal tawfiq. Ni ngeen ko xamee nag, ñu ngi toll ci téere bu am solo muy Izaalul Jahli, téere bi nga xam ni mooy taawu téere diine ji. Góor gu tedd bind ko di Baay Abdoulaye Sylla mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy doomu Cerno Mbay Sylla. Baay Abdoulaye Sylla, Cerno Mbay Sylla mooy waajuram. Tey nag muy wax ci bunt bi nga xam ni mooy wax kiimaani Cerno Mbay Sylla. Ci jamono yële ñëwoon nañ ci sax te tollooguñ woon ci bunt bi, ndax dafa tombe woon ak journée bi ñu ko doon jagleel, waaye tey lañu doog a yegg si fa tabarakallahu ci bunt boobu. Mu mel ne dara du hasard, ndax ayu bés yi weesu rekk la sunu mbokk yu tedd yi di waa Nuurul Mahdi jóge Gore, doon fàttaliku jaar-jaar boobu nga xam ni moom la fa Seydina Limaamul Mahdi yu jaaroon. Te ku nekk xam nga ni ba fa Seydina Limaamul Mahdi yu jaaree, ba mu fa jógee kër Cerno Mbay Sylla la dem, def fa 9 weer. Fa tabarakallahu at bu jot nag Nuurul Mahdi ànd ceeg fédération des daayira Layène, ànd ceeg groupement central, ànd ceeg diine ji yépp di ko fàttaliku ci njiitalu Seydil Muhammadul Amin Ibnu Seydina Aboubacar Laahi Ibnu Seydina Imaamillah il Mahdi, mu ci ànd ak rakkam ju tedd ji Seydina Maam Libaas Ibnu Seydina Aboubacar Laahi Ibnu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu ñu ci ànd ak seeni doom, ànd ceeg seeni jarbaat ci taxawal bés boobu nga xam ni bés la ci bés yi. Fa tabarakallahu bés bu jara fàttaliku la. Kon ñu ngi ñaan sunu borom lépp lu nu fa taataan ci yiw, yal na ko borom bi subhaanahu wa taala nangu. Bu ko nangoo, yal na ko def fajuk aajo ci mboolem jullit ñépp. Kon fa tabarakallahu, ginnaaw ubbee googu, ginnaaw nuyoo yooyu, dañuy jox kàddu gi rek fa tabarakallahu Sëriñ Ilimaan ak Sëriñ Maxtaar, ñu yëkkatil ñu bunt yi, ñu doog a dugg ci pirim yi.
Xayrul bariyati yara fawqa samawaatil ula.
Laay xayral bariyati yara fawqa samawaatil ula.
Kama yara taxta sara fi waqti bi amri la.
Bilaay kama yara taxta sara fi waqtihi bi amri la.
Bila min yazatin bila xafa bi zaati mukammala.
Bilaay min yaxzatin bila xafa bi zaatihi mukammala.
Bila yu fil axlaami xad yara fi sigri rasulallah.
Bilaay wa fil axlaami xad yara fi sigri rasulallah.
Bilaay wa naala minhum sharafa wa ilma diini wal
Bilaay wa naala minhum sarafa wa ilma diini wal wudu.
Bilaay wa faaxa jiiloo turaan ka shamsi bayna ahli.
Bilaay wa faaxa jiiloo turan ka shamsi bayna ahli la.
Bilaay.
من بعد رؤية أخار في حكمي لم يشكل.
Bilaay min ba'di ruqyatil aqaar fi hukmi lam yaskala.
Bilaay fi sannatin kasin tawaaf tatba'uha alf la.
Bilaay fi sannatin kasin tawaaf tatba'uha alf la.
Bilaay fi rajabin axiru yawma jumaati raxala.
Bilaay fi rajabin axiru yawmal jumaati raxila.
Bilaay min xawmi ila mawla sayano bi zikri.
Bilaay min xawmi ila mawla sayano bi zikri.
Bilaay min xabri xad ixtaxa min baadi saawatin laya.
Bilaay min xabri xad fuqida min baadi saati laya.
Bilaay muzairan min baadi bi anno sadiqu.
Bilaay muzairan min baadihi bi anno sadiqu.
Bilaay wa xaama sayyidu ahlilaay fi yawmi mawti xaayila.
Bilaay wa qaama sayyidu ahlilaay fi yawmil mawti qaayila.
Bilaay xad faaza amwaatu bi ala jamii xalqilaa.
Bilaay qad faaza amwaatu bi ala jamii xalqilaa.
Bilaay ila maji yawmi fi aami saani adala.
Bilaay ila maji yawmi fi aami saani adila.
Bilaay tafsir ndike Ganjool ya nasban wa maskanan jali.
Bilaay tafsir ndike Ganjool ya nasban wa maskanan jali.
Wa kunna julasan ala masjidi li seydi imami ahli.
Bilaay wa kunna julasan ala masjidin li seydi imami ahli.
Bilaay wa marra alayna lazi wukila bi xabdi nufuusi fi izni jali.
Bilaay wa marra alayna lazi wukila bi qabdi nufuusi fi izni jali.
Bilaay wa yuhka alayna ila anno daa rajulayni ila amri.
Bilaay wa yuhka alayna ila anno daa rajulayni ila amri.
Bilaay wa kaana xadiisu fi waqti asri fi ba'di maaribi rasul.
Bilaay wa kaana alxadiisu fi waqti asri fi ba'di maarib rasul nazar.
Bilaay wa dunya bayyinun fi awxaati kamisli dinaarin ala ahli.
Bilaay wa dunya bayyinun fi awqaati Kamisli dinaarin ala axli
Bilaay fi kafi bi sharqin wa xarbin kaza ka yamini wala ahli shimal.
Bilaay fi kafin bi sarqin wa arbin kaza ka yamini wala ahli simal.
Bilaay wa ala azabin fi xuburihim bi xabarin ataaw ila ahli.
Bilaay wa ala azabi fi quburihim bi xabarin ataahu ila ahli.
Bilaay kama fi xuburin ala awliyaay likulli xadirin xadisan.
Bilaay kama fi quburin ala awliyaay likulli qadirin qadisi jalil.
Bilaay wa shaxsun ala ma bi yuxtamu sawaban wa aksan ala amri.
Bilaay wa shaxsun ala ma bi yuxtamu sawaban wa aksan ala amri.
Bilaay shaytu miraran loo yuskaro ala falli min rabbina.
Bilaay seetu miraran loo yuskaro ala alfadli min rabbina.
Bilaay wa ma bayna bahrayni xad shaddol amlaaku sufufa ma axlila.
Bilaay wa ma bayna bahrayni qad saddol amlaaku sufufan ma axlila.
Bilaay walaw lam akun bi xamli yunza lakaana tafsir bi xaamila.
Bilaay walaw lam akun bi xamli yuza lakaana tafsir bi xaamila.
Bilaay muxiitul akfaani fi xurbi lajal xabiirul makaani ala axlila.
Bilaay muqiitul akfaani fi xurbi lajal xabiirul makaani ala axlila.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Limaamu yaay Rasulullah. Xayrul bariyati
yara fawqa samawati al-ula.
Fa tabarakallahu, ñu ngi toll ci buntu 10 bi ci Isaalul Jaxli. Góor gu tedd gi Baye Ablaye Sylla di ci wax ci kéemaani baayu aji taalif téere bi muy Cerno Mbay Sylla. Mu ne kon albaabul aashir fi manaaxibi abil musnafi Abi Bakrin radiallahu anhu. Muy nettali nag loo xam ni moo jiitu woote bi, muy daje bi sang bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam daje woon a góor gu tedd gi di Cerno Mbay Silla ca Kadib Ndakaaru ba. Booba Seydina Limaamu wooteegul, ndax mi ngi toll ci 33 at. Am ñu ñu waroon atte ñuy waa Yoof, Seydina Limaamu ànd ak ñoom dem Ndakaaru, waroon leen gunge. Ba nu yeggee nag kéemaan am fa, ndax la daawul am ca Kadiba am na fa. Ndax Cerno Mbay Sylla ba mu jënoog jëmmu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, sunu borom daal di ko defal kashfu, maanaam Yàlla dafa muri bëtam, muy gis lu kenn dul gis, muy gis lu nitu neen dul gis. Muy lan? Mu ne xayrul bariyati, gën ji mbindéef, yaraa la gis fawxa samawaatil ula, ci juróom-ñaari asamaan. Mu ne kama yaraa, ni ki mu ko gisee, taxta sara, mu gisati ko it tànk ya taxta sara di yegg juróom-ñaareelu suuf. Mu ne fi yax za tin bi laa xafaa, mu ne fi yax za tin bi amrillaahi, mu ne lii gis gu bir la, du ciy nelaw, du ciy jeneer, du ciy gént, bi amrillaahi, ci mbiru sunu borom.
Min yaxzatin
bila xafaa bi zaati mukammala.
Mu ne kon kama yaraa, naka mu ko gisee taxta sara ci juróom-ñaari suuf, na mu ko gisee boppam di laal juróom-ñaari asamaan, noonu la gisee tànk ba jëmm ji di laal juróom-ñaari suuf fii waxtu yi ca jamono ja, bi amrillaahi, ci mbiru sunu borom. Mu ne nag min yaxzatin, ca gis ba du gisu gént du jeneer, bi laa xafaa, ci lu àndul ak nëbbu. Mu ne bi zaatihi, ci jëmmam ja moom xayru xalqullaahi mu kammalaa, mu di aji mat.
Wa fi
axlaami xad yara fi sixri rasulillah.
Fekk am na lu ko jiitu ba muy doon tuut tànk moom Cerno Mbay Sylla, ca dëkk ba mu nekkoon di fa jàng alxuraan, mu ñu dëkk bu ñuy wax Kunja, moom it gis na fa xayru xalqullaahi cib gént. Wa naala minhum sharafa.
Wa naala minhum sarafa wa ilma diini wal udo.
Ba ko sunu boroom wanee loolu nag, mu jóge fa amuk teddanga, ak it Yàlla defal ko ubbeeku mu am xam-xamu diine, wal udul it Yàlla defal ko ak maandute.
Wa
faaqa jiiloo turan ka samsin bayna axlila.
Mu ne noonu nag ci la kawe, ci la fawxa ay maasam. Wa faaxa jiiluhu turan ka shamsi bayni ahlillaahi, mu mel ni ki jant ci biir ñooñ Yàlla yi.
Min ba'di ru'yatil aqaar fi xukmi lam yaskala.
Ba mu njëkkee gis Seydina Limaamul Mahdi yu ak jëmm ju yéeme jooju ca Kadiba, dafa daldi renvoyer audience ba. Ba ñu ñëwaatee ci ñaareelu yoon ba, mu gisat la mu gisoon, jëmm ju tedd ja, bopp baa ngi juróom-ñaari asamaan, tànk jaa ngi juróom-ñaareelu suuf, malaaka yaa ngi ko dar naan ka lamaana lamaana anta sayyidul awwalina wal aaxirin. Mu ne ah waaw, lii moom gént la wala janeer la wala mbiru seytaane la. Looloo waraloon mu renvoyé kade ba. Ñaareelu yoon ba, ba mu ñëwee mu gisaat la mu gisoon. Mu ne bu doon mbiru seytaane la, mbir mi du dikke na mu dikke woon. Mu renvoyé waat ko ñetteelu yoon ba, mu ne ah lii nag mbiru sunu borom la, kii nag xaqiqa la. Mu ne lii nag fa tabarakallahu xaqiqa la, moom Cerno Mbay Sylla.
Fi sannatin kasin tawa tatbahu alfulaay.
Mu ne nag moom Thierno Mbaye Sylla, Yàllaa ngi dogal mu génn àdduna ci 1902. Boo ko convertiré ci atum miladiya, ci la moom la Yàlla dogal mu génn àdduna. Mu dëppoog atum 1320 ci weeru rajab.
Fi rajabin axiro
yawmal jumaati raaxila.
Mu ne ci weeru rajab wala ci mujjantelu weer wa, ci ajjuma ji mujj raaxilaa, ci la dem wuy ji boroomam.
Min xawmi
ila mawla sayano bi zikrillah.
Mu ne nag ci la bawoo jóge ca nitam ña, maanaam ca nit ña nga xam ne ñoom la nekkandoloon àdduna, ilal mawlaa nag jëm ca boroomam. Mu ne waaye nag shayanaahu, ba mu génne àdduna gunge nañu ko bi zikrillahi, ci turu Yàlla ba.
Min xabri xat fuxida min baadi saawati layal.
Mu ne waaye nag dem nañu fekk bàmmeel ba vide, maanaam bàmmeel ba dara nekku fa, min baadi sab'ati layaal, ginnaaw juróom-ñaari guddi.
Muzayiran min baadi bi anno sadiqu laa.
Muzaahiran, ngir fësal, ngir biral, min baxdihi, ginnaawam, bi annahu, ndax ni ki moom day sadiqullaahi, mooy soppeb Yàlla ba.
Waxaama saydu axlilaay fi yawmil mawti xaayila.
Mu ne waxaama taxaw na seydu ahlullaahi, sangu ñoñ Yàlla yi, muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, fi yawmil mawti, ci bés ba Cerno Mbay Sylla génn àdduna, xaa'ilan, mu wax. Moom lan la wax Seydina Limaamu?
Xad faaza al amwaatu
bi ala jamii xalqilaa.
Mu ne xat faasa, texe na, al amwaatu bihi, mboolem way dee yi, mboolem way faatu yi, képp ku faatu bis ni ki tey ci bésub tey bii, nee na texe nga ci darajay Cerno Mbay Sylla, ala jamii xalqilaay, ci mboolem mbindeefi Yàlla yi nag, ilaa maji i yawmihi, ba bis bii di dellu si déwén, fi aami saani, ci atub ñaareel ba, aadila, mu diw aji maandu.
Ila maji yawmi fi
aami saani aadila.
Seydina Limaamu ne bésub tey bii ba at bi di fi dellu si déwén, képp ku fi génn àdduna, sunu boroom jéggal na la ci darajay Cerno Mbay Sylla.
Tafsir Ndike
Ganjool yo nasban wa maskanan jali.
Foofu nag Baye Ablaye Sylla mi ngi duggaat ci beneen mupras, maanaam ci beneen saabu bu am taxawaay, beneen saabu bu mag ku ñuy wax Tafsir Ndikke. Mu ne kon mooy albaabul xaadiya achara fi manaaxibi Abi Muhammadin radiallahu anhu. Mu ne mooy bunteelu 11 ci kéemaani Abi Muhammad. Muhammad bi mooy imaam Mamadou Wadd, mooy baayu Mamadou Wadd radiallahu taala anhu, foog naa mooy ilimaan. Mu ne nag Tafsir Ndikke Gànjooliyun nasban wa maskanan jëli. Mu ne Tafsir Ndikke Gànjooliyun, ko jug Gànjool la, maanaam Gànjool la dëkkoon. Nasban fa la cosaanoo, nasban fa la cosaanoo, wa maskanan nit fa la dëkkoon jëli ci lu wér.
Wa kunna julusan
ala masjidin li seydi imaami axlila.
Muy wax ci kéemaan yi, mu ne Bés toog nañu ci jàkkay sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Wa marra
Wa marra alayna allazi wukila bi xabdi nufuusi
fi iznil jalil.
Nag Tafsir Ndikke jékki-jékki ne malakal mawti romb na ma léegi, ruu diw ak diw lay jëli. Mu ne kon wa marra romb na alay naa ci ñun allazi ca ka nga xam ne wukkilaa moom la nu wàkkirlul bi xabdi nufuusi ci muy jël ruu yi fi isnil jalil ci ndigaluk aji kawe ji muy Yàlla.
Wa yuhka alayna ila annahu daa rajulayni ila amrillah.
Tafsir Ndikke ne leen malaaka maa nga nëla may seen. Wa yuxkaa alayna ila annahu daa rajulayni ila amrillaahi, mu ne ruuwu diw ak diw lay jëli ci ndigalu boroomam.
Wa kaana xadiisu
fi waqti
asri
fi baadil maghribi rasula nazar.
Mu ne waxtaan wa ba Tafsir Ndikke di wax loolu, nee na waxtu tàkkusaan la woon. Nee na wa fii baadil maghrib, ginnaaw timis nag, rasula nazal, ñaari ndaw yegg si tàgge leen ñaari doomi aadama yooyu nga xam ne moom la Tafsir Ndikke waxoon ni seen ruu la malakal mawti doon jëli.
Wa dunya baynun
fi awqaati kamisli dinaarin ala ahlillah.
Moom Tafsir Ndikke Yàlla mayoon na ko kéemaan gu dafa wax ne àdduna wërngal képp, nee na Yàlla nga ko teg ci sama tënku loxo bi mu mel ni ki dërëm. Wa dunya bayyinun fi awqaatihi ka misli dinaarin ala ahlillaahi. Bu ko neexoon dafa lay tàllal loxoom ne la fii fan la, nga naan béréb sàngam la, lan nga fa gis, yaa ngi gis nangam, diwa ngi dox ci mbedd nangam, ñii xeetu làkku nangam la ñuy làkk. Moom loolu Yàlla defaloon na ko moom Tafsir Ndikke ci ay kéemaanam.
Fi kaffin bi
sharqin wa garbin kaza ka yamini wala aghli simal.
Mu ne kon ci penku ak sowwu, niki ndeyjoor ak càmmoñ ak ñoñ penkook ñépp ñoñ sowwu, Yàlla sunu borom daan na ko leen ko wan seen mbir mu leer naññ ci tënkim loxoom.
Wala azabi fi
xubuurihim bi xabarin ataaw ila ahlillah.
Mu ne da daan rombi armeel ña fa nekk, mu ne diw mii del ña ngi koy mbugal ndax nangam ak nangam ak nangam la defoon. Kon ay xibaar daan na ko dikkee moom Tafsir Ndikke jële ci jóge ci boroomam subhaanahu wa taala, mu koy xibaar waa ahlillaahi mooy ñoñ Yàlla yi.
Kama fi xubuurin
ala awliyaay likulli xadiirin xadiisan jalil.
Niki awliyaa illaahi yi nga xam ni it danoo faatu woon, moom dafay wax laka lañu nekke ñoom ci seeni bàmmeel moom Tafsir Ndikke, ci képp koo xam ni teewoon nga ca fa muy toog di waxtaan. Nee na lii lu bir la woon, lu wér la woon.
Wa shaxsun
ala ma bi yuxtamu sawaban wa aksan ala amrillah.
Nee na ku mu janool it moom Tafsir Ndikke dina la wax lan ngay mujje, ca lan ngay faatoo, la neex ak la naqari ci sa dund dina la ko wax, la ca neex ak la ca safaanoo yépp moom Tafsir Ndikke fa tabaarakallaahu dina la ko wax ci ndigalu sunu borom bi subhaanahu wa taala.
Shahidtu miraaran loo yuskaru ala fadli min rabbina ila.
La ca neex nag mooy boroom téere bi lii muy wax seede la ci. Mu ne kon man seede naa miraaran ay yoon loxo yuskaru moom Tafsir Ndikke muy wax di lim alal fadli min rabbihil ula min rabbil naila, ay ngëneel yi nga xam ne moom Tafsir Ndikke Yàlla may na ko ko, Yàlla defal na ko ko, mu jële ko ci boroomam subhaanahu wa taala.
Wa ma bayna
bahrayni qad saddoo amlaaku sufufan maalila.
Lii nag dafa tënk xissa bu rëy.
Ndax Seydina Limaamu dafa toog, sunu borom won ko penku ba sawu, malaaka yaa ngi sàppe tëral aw tàdd di am ku nu war a teeru àllaaxira. Te boobu Seydina Limaamu moom ngi am 63 at. Seydina Limaamu ne mag ñaa mbaadu man may bëgg a dem, ndax réception bu rëy bële ci àllaaxira day kilifa la ñuy teeru. Ndekete boobu Tafsir Ndikke la, muy 1906. Ci la Seydina Limaamu jël kurus ga jox ko Baye Mamour Jaxate, ne ko Mamour, mu ne ko laay, mu ne ko man day at ya ma amoon démb, Yàlla dogal na ni matal naa ko at bii, muy 63 at. Waaye bu ma fi jógee àdduna di la leen jam ndax Isaa matalagul. Kon ñaanal ma sunu borom bàyyi ma fii ba Isaa matal. Ndekete booba Limaamu dafa waroon dund li mu Allahu. At boobu la Tafsir Ndikke wuy ji boroomam. Fa Baye Mamour Jaxate di ñaane, Seydina Limaamu ne ko sunu borom nangu na ñaan gi. Moo tax foofu mag ñi wax nañ fa kiimaan gu rëy ci diggante Seydina Limaamu ak Seydina Isaa. Bu Limaamu noyyee, Isaa noyyi, bu Limaamu noyyee, Isaa noyyi, ba 3 at ya mat. Boobu Limaamu mi ngi doon dund ci ruux ak Seydina Isaa. Ba 3 at ya ba mu matee nag, Seydina Isaa mbir yëpp dal day ñëw yenu ci boppam, sunu borom teg ko ci moom, dugal ko ci ruuxam. Seydina Limaamu daal day dem wuy ji boroomam. Kon fii li fi góor gi junju mooy ba Tafsir Ndikkey génn àdduna, malaaka yi nanu sàppee penku ak sowu ngir di ko teeru, di ko defal réception ci àjjana. Moo tax kon mu wax ne wa ma bayna al bahrayni xat shaddahu l amlaaku sufufan maa ahlillaahi, ànd ak nag ñooñ Yàlla yi nga xam ne jiitu nañu ko àllaaxira.
Walaw lam akun bi xamli yuza lakaana tasir bi xaamila.
Moo tax Seydina Limaamu ne yéen bii ma Yàlla yen, yónnent gii ma Yàlla yónni, bu ma Yàlla yónniwul woon Tafsir Ndikke, yow mii la Yàlla yónni.
Muxiitun akfaani fi xurbi lajaal xabiirul makaani ala ahlila.
Moo tax ba feebaru peste ba ñëwee, malaaka ma ñëw indil Seydina Limaamu dossier peste ya. Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ne ko na peste bi jiitu ci sama waa kër ndax mu woyof ci àdduna. Seydina Limaamu jël dossier ba jox ko Tafsir Ndikke. Tafsir Ndikke ne ko may ma ma diisoog sama borom. Ñëw na Seydina Limaamu, Yàlla day nar na wàcce 100 balaa ci kaw àdduna, waaye ñaan naa sunu borom man ma gàddul àdduna 100 balaa yépp, waaye sunu borom nangul na ma 90 balaa yéeg juróom-ñeent, waaye benn balaa bi faw sunu borom wesaare ko àdduna. Mu ne ko nag dinaa bind saafara si ngir peste bi. Moo tax peste bi ci waa kër Seydina Limaamu la njëkk dal. Noona Tafsir Ndikke ne Seydina Limaamu, waaye nag saafara si may bind ngir peste bi, man duma ci naan, Alsaan Njaay du ci naan, ndax ñun ñooy war a ràmmu ñëpp ñi faatu ci peste bi. Moo tax moom Tafsir Ndikke ba mu kàbbaree di jiite maam Faati, mu ne fii soxna si tëdd tey, bu ëllëgee man maa fii tëdd, waaye na ngeen ma gaawee, ñëw naa samay càngaay ba pare. Bu ma fi jógee it, béréb bii ñu denc Faati Mbeng nañ ma fa denc. Moo tax ba Tafsir Ndikke génnee àdduna, Seydina Limaamu ne kon bale leen ëtt bi, bale ginnaaw kër gi, balaa bi génn na fi nag. Moo tax fa tabarakallahu mu wax ne moom muxitul ak faani ku daan mu ku ñëwoon ay càngaayam la fi xurbil ajal ba dig ba jegeñee, xabiirul makkaani mu xibaar leen it ala ahlillaahi, mu xibaar ñooñ Yàlla yi ci lan ci béréb ba nga xamante ne nii moom lañ ko war a denc moom Tafsir Ndikke.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah,
illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Mam Limaamu yaay Rasulillah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Limaamu yaay Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ighfir lana zunubana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ighfir lana zunubana.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njindu maas, Yàlla ko def xayr xalxila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njindu maas, Yàlla ko def xayr xalxila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njindu maas, Yàlla ko def xayr xalxila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njindu maas, Yàlla ko def xayr xalxila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqila.
Bay laay Yàlla ko yoon ni njindu maas, Yàlla ko def xayr xalxila.
Bay laay.